بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante Borom bi subhaana, julli ci yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñi fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni Yàlla mu màgg mi subhaana ci mbaaxam ak yërmandeem yombalal nañ ko ñu ci jàngal nag téere bu am solo, muy kitaabu tawxiid, muy téere woo xamante ni nag ki ko taalif di kanfore lislaam bu ñuy dippee Muhammad ibn Abdul Wahab, da ko taalifoon ngir leeral ca ndeslaayu diine wi de, muy weet yi nga xamante ni war nañ ko weetal Yàlla ci bépp façon jaamu goo xamante ni faratal na ko ci ñun, wala boog mu sopp ko ci ñun, ñu jaamoo ko moom Borom bi subhaana. Yàlla nag mayoon nañu ci yërmandeem ak mbaaxam ba ñu romb ay buntu ci téere wi, ba yemoon fa tolloog borom téere bi fu mu ubbi woon dëppee ko baabu ma jaa fi sixri, muy bunt woo xamante ni li ko tax a jóg mooy jàngale lépp loo xamante ni dafay dellu rek ci njabar, ci atteem, ci atte ki koy def, moo xam atteem la fii ci dunya wala atteem la fële ca alaxira ak yu ni demee. Nekkoon nañu nag ci jotaay yu jiitu ci ay tomb yoo xamante ni dañ ko tegoon mu nekk mbambastal ngir mu gën ñoo leeral bunt wi la. Tey nag dañuy fas yéene dugg ci biir téere wi, faram-fàccee li mu indi. Bu ñu noppee ca loole, balaa ñuy tëj bunt wi, bu sobee Borom bi, dañ ci sof ay wax yoo xamante ni day dellu rek ci bunt wi, ay façon gu njabar yoo xamante ni mu ngi dox ci diggante nit ñi. Nit ñi nag soxla xam yooyu njabar. Léeg-léeg ñàkk xam dina tax ñenn ñi tàbbi ci, léeg-léeg jaxaseeg wuuru jeg naxe dina tax ñenn ñi tàbbil ci ñeneen ñi, léeg-léeg ñenn ñi sax duñu foog ndax lii njabar la, mu jóge ci yeneen xeet, ba surtout nag yi nga xamante ni dafa jóge yeneen xeet boo watatu ba dugg ci dëkku tubaab bi, comme que nit ñi ñoom li tubaab yi def rek dañ koy topp, ñu koy def, te mu nekk ay xeetu njabar. Tafaddal ya walad.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استن بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، يقول الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في السحر. وقول الله تعالى: ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق.
Mbokku jullit wi, fii borom téere bi di Ibn Abdul Wahab, Yàlla na ko Yàlla yaram, ba mu ubbee bunt bi mu wax ni buntu la buy jàngale la rot jëm ca lii di njabar. Laay jëm ci njëkk a wàcce ci buntu woowee mooy fa tolloog borom bi fu muy wax: walaqad alimu laman ishtaraahu ma lahu fi l axirati min xalaaq. Yàlla nag, mbokku jullit bi, fii dafay giñ, mu ne walaqad. Saa soo gisee walaqad ci Alquran, xamal lu muy tekki mooy ni wallahi, mooy ni Yàlla mooy waat Di feddali waxam. Te nag ñun ñëpp lu ñu xam la ni Yàlla bu waatul sax, waxam lu ñu war a nangu la, lu ñu war a jàpp la, lu ñu war a jël la. Bu demee nag bay waat moom, loole gën na war a tax man ak yow, mbokk jullit wi, ñu gën a yittewoo li muy wax, gën ko bàyyi xel, xam ni lu rëy la. Yàlla nag fii dafay waat, mu ne walaqad, mooy ni wallahi maa ngi giñ. Lan lay giñ? Mu ne walaqad alimu, maa ngi giñ ni ci dëgg-dëgg ñoom xam nañu. Ñoom xam nañu, mooy ñi nga xamante ni ñu ngi jàngali di njabar, ñi nga xamante ni ñu ngi njabar, ñoom xam nañu xam-xam goo xamante ni dara raxu ko ci sikki sàkk, mooy ni leer na leen leer gu bér. Gis nga njabarkat, mbokk jullit wi, moo la gën a xam li muy def caaxaan la. Gis nga looloo taxoon Muusa alayhi salaam, ba Firawna indee njabar katam yu bari yooyu, ba ñu def li ñuy def, sànni bant yeeg buum yeeg yu ni mel, gëlëm loo nit ñi, dañu gis ne loolee ay jaan la yuy yëngatu te du dara. Muusa ba ko Yàlla ne ko sànnil sab yet woowee, Muusa sànni, mu nekk jaan, ndaa di wanaasu seen jaan, seen yooyu yëpp. Ñoom ñoo njëkk a gëm Muusa, ñoom ñoo njëkk a gëm Muusa. Li tax? Parce que xam nañu kii li mu def xar baax la, du ay caaxaan ak faaxe. Te ñoom li ñu def, li ñuy def, loolu yëpp caaxaan la. Njabarkat moo la gën a xam li muy def du dara, du tus. Yàlla nag fii mu ne maa ngi giñ, wala qad alimu, maa ngi giñ ni qad alimu, ca dëgg-dëgg xam nañu xam-xam goo xamante ni amul lu ko rax ci sikki sàkk. Lan lañu xam ñoom njabarkat yeeg ñay jàng njabar ak ñay tourné ci buntu wooweele? Laman ishtaraahu ma lahu fi l axirati min xalaq, ni lii nga xamante ni moom la ñu jënd, li ñu jël jënd ko, lan la ñu jënd? Mooy ni njabar gi ñu jënd. Ndax nag njabar gi ñuy def, ñoom ak seytaane yi ñoo ko sekk, ñoom ak seytaane yi ñoo ko sekk. Seytaane yi ñoo leen ci jàngal, ñoo leen ci dimbali. Te seytaane yooyu duñ leen ko jaay, duñ leen ko jaay, duñ leen ko may, dañ koy jaay. Duñ leen ko jaay lu dul li leen ko jaayee lu seer a seer. Mooy lan, mbokk jullit wi? Li leen koy jaayee mooy seen diine, lu leen koy jaayee mooy ajjana, lu leen koy jaayee mooy tawxiid, lu leen koy jaayee mooy topp alquran ak sunna yonant bi. Mooy ni il faut nga jox leen loole, bàyyi yooyo, bàyyi yoon gu lay jëmale ajjana, bàyyi yoonu tawxiid, bàyyi yoon gi lay jëmale ci gëm Yàlla ak yonantaam. Loole ngay joxe. Moo tax mu ne laman ishtaraahu, mooy li ñu jël jënd ko, wecce koog li baax, wecce koog alquran, wecce koog tawxiid, wecce koog gëm Yàlla ak yonantaam, salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Loolee ñu wecceek lu baax li, maa lahu fi l axira, amul lenn ci alaxira, min xalaaq, muy amul lenn luñ koy nalal, amul benn paar, amul benn wàll ci alaxira. Naam, lii loo cay dégg mooy ni tawxiid dafa am paar gu rëy ci alaxira, gëm Yàlla ak yonanteem dafa am paar gu rëy ci alaxira. Waaye nag njabar gi nga xamante ni safaanu yooyu mbir la, amul benn paar. Ka ca nekk ëllëg yowmal qiyaamati, yowmal qiyaama bu Yàlla garalee jaamami di leen fay, moom tus duñ ko ko fay ci lu baax, dara du ko am ci lu baax. Maa lahu fi l axira, yowmal qiyaama amu fa dara. Bu ñuy fay jaami du mu fa xaar dara, ndax dara du ko fa am. Mbokk jullit ñi, lii di laaye ju rëy. Moo tax kenn ci kamfore lislaam yi ku ñuy dàqante Ibn Kathir, ko xamul li dégg nga ko, day wax ni Yàlla fii dafa ne wa laqad alima al yahud, mu ne Yàlla nee na yahud yi xam nañu mbir mi. Nag yahud yi, bu nekkee ni laaya ji ci ñoom la wàcc, yemul ca ñoom, mooy ni képp koo xamante ni naam soobu na ci yoon yu yahud yi yo soobu woon, yaag ñoom yéen a bokk atte. Ndax nag alquran wàcce wuñ ko ci aw xeet walis ñeneen. Alquran dañ ko wàcce pour xeet yépp. Mooy ña baaxoon démb ba Yàlla tàgg leen la ñu def, naam, ba Yàlla tàgg leen, ku ko def tey jii ak ëllëg ak ginnaaw ëllëg, Yàlla tàgg la, nga am payoor gu ñu amoon. Ñi Yàlla xasoon démb yit Yedd leen, naam, xas leen, fay leen pay goo xamante ni fay gu bon a bon, ndax lu bon li ñu def. Ñooñoo li ñu defoon, wala ñu waxoon ko, wala ñu jukkoo woon ko, wala ñu façon ko, ku ko def tey ak ginnaaw suba ak suba ak ginnaaw suba, li leen ci fekkoon moo la cay fekk. Naam, li leen ci fekkoon moo la ci fekk. Fii nag Yàlla, même bu nekkee ni ci cosaan yahudi lay waxal, képp koo xamante ni, naam, ba àdduna di tukki def nga li ñu defoon, yow atte wi yaag ñoom a bokk atte. Wa laqad alima alyahudu alladina istabdalu bisihri an mutabaati rasul sallallahu alayhi wa sallam laman faala fi'lahum dhalika annahu ma lahu fi l-axirati min xalaq. Mu ne Yàlla nee na yahud yi, maa ngi giñ ni yahud yi xam nañu ni ñoom yahud yi nga xamante ni ñoo jëndee soppe, naam, ñoo soppe lii di topp yonant bi, ñu soppee ko lan ak lan? Ak njabar. Naam, ndax Alquran dafa ñëw woo leen ci ñu topp yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, woo leen ci ñu topp li mu indi muy tawxiid, gëm Yàlla, dugg ci lislaam. Loolee ñu weccee kook lan? Weccee kook lan? Lii di njabar. Yàlla nag di wax ni xam nañu loolee ñu def, maa lahu fi l axirati min xalaaq, amul benn payoor ci àlaxira. Bokk jullit ñi, li tax Ibn Kathir wax lii mooy ni Yàlla subhaanahu wa taala ba mu yónnee aw ndawam muy Muhammad ibn Abdillah salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, yónni ko mu woo nit ñi nag ci lislaam, woo nit ñi ci ñu weetal Yàlla, jaamu ko moom kot walis leneen, woo nit ñi ci ñu sànni lépp loo xamante ni bokkaale la, jaamu keneen la, lépp loo xamante ni, naam, bokkaale la, mu sant leen, digal leen nañ ko waccu, sànni ko seen diggu ginnaaw. Naam, bu jamono jooju nag yahut yi bañ ko topp ci loole, bañ ko topp ci loole, waaye yemuñu ci bañ ko topp ci loole, ñu jël loole mu leen woo, ñu bàyyi ko, naam, teg ca palaasam leneen. Mooy lan? Mooy bokkaale. Mooy lan? Mooy njabar. Looloo tax Yàlla laata sax muy tudd aaya yi wax sihr, aaya yi wax njabar, dafa ne: walamma jaahum rasulun min indillahi musaddiqun lima maahum. Mu ne ba mu leen dikkalee aw yonant muy Muhammad ibn Abdillah salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, min indillah, nekk ab ndaw jóge ca Yàlla, naam, musaddiqun lima maahum, kuy dëggal li ñu yoroon, mooy Tawraat gi nga xamante ni moom lañ leen yónneewoon, muy dëggal la ca nekk. Nabada fariqu min alladina utu alkitaba kitaaba Allahi waraa zuhurihim ka annahum la yaclamuun. Mu ne ñenn ca ñoom ñi ñu joxoon téere ñi, ñenn ca ñoom ñi ñu joxoon téere wooye nga xamante ni yonent bi dafa ñëw pour dëggal ko, waaye ngir woote nag ci li téere googee doon woote muy tawxiid. Ñenn ca ñoom nekk ñooñu téere woowee ñi ñu joxoon téere woowu, naam, lan la ñu def? Nabada fariqu min alladina utul kitab, ñenn ci ñi ñu joxoon téere yi ñu sànni. Nabada mooy, bu arab waxee nabada, mooy nga sànni, sànni gu dëgër, mooy sànni. Naam, ñu sànni téere Yàlla bi seen di ko ginnaaw, mooy won ko ginnaaw. Kannahum laa yaalamuun, mel ni ñoom xamuñu ni kii li mu indi ak li Muusa indi woon ñoo méngoo, day woote ci tawxiid. Mel ni xamuñu woon ni kii Yàlla dina dema dema dem ba indi ko, ndax waxoon na ko seen téere yooyu. Naam, gannaaw loolee nag mu ne wattabau, mooy ni sànni nañu lu yonent bi indi, mooy tawxiid gi mu leen woo, sànni nañ ko, islam gi mu leen woo, sànni nañ ko ginnaaw. Lan lañ ko soppeel? Lan lañuy teg ci palaasam? Wattabau ma tatlu shayatin ala mulki Suleyman wa ma kafara Suleyman walakin alchayatina kafaru ila axiri al aya. Waaye nag ñu bàyyi lii li mu leen indil, topp nag le seytaane yi di duural, ma tataqawaluhu shayatin, li seytaane yi di sos di wax ci Suleymaan naan njabarkat la. Te Suleymaan nag musta weddi. Seytaane yooyu nag nekk di leen jàngal njabar ba Yàlla daaneel aaya yooyu. Kon bokk mbokk jullit bi, lay ji dafay tegtale ni kii di njabarkat bi dafa soppi jëndee, naam, njabar lan ci lan? Alquran. Moo ni Alquran la jaay, jëndee ko njabar. Lan bàyyi Alquran, topp njabar, bàyyi Alquran topp njabar, bàyyi tawxiid topp bokkaale, bàyyi lislaam topp lii di kéeféer. Naam, jëndee nag addunaam gi, mu jëndee ko alaxiram. Mu topp nag lii bànneexu, naam, seytaane yi ñu koy xiirtal ci loole, di ko woo ci loole, di ko jàngal ci loole, mu topp li leen neex ba ci lan? Ci kaw merub Yàlla subhanahu wa taala. Naam, mbokku jullit ñi, laay yi day tegtale ne képp koo xamante ni njabar la, njabarkat la, njabar goo xamante ni jinne yi la ciy sukkandiku, ñoom lay dimbali ko, naam, wala biddéew yi lay waxal naan nangam ak sangam, wala di rendil keneen ku dul Yàlla, wala daal njabar goo xamante ni lamboog naag jox aqu Yàlla keneen ku dul Yàlla, kooke yéeféer la, kooke yéeféer la, kooke yéeféer la, mbokku jullit wi. Li tax? Ndax Yàlla li mu wax: maa lahu fi l axirati min xalaaqin. Kooke amul benn paar. Gis nga ci waxinu arab, xalaaqin boobee loolu lañ tuddee nakira, mooy lu ñu boyal la, dañ ko boyal moom ba bépp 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 wàll, mooy ni tuuti na wala bëri na, rëy na wala nangam ak sangam, bépp wàll Yàlla dàqal na ko. Yemul ca loole, mu ne maa lahu min fi l axirati min xalaaq. Gis nga min googee mu indi, loole day dëgëral ni kii amul lenn lenn lenn. Boo ne maa jaa min rajulin, mooy ni yaa ngi feddali ni benn góor ñëwul. Naam, fii mu ne min xalaaqin, mooy ni kenn lenn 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 ci paar amu ko fa. Waaw, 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 lenn ci paar, lenn ci wàll amu ko njabarkat bi alaxira. Te loolee nag lu muy tekki moo ni yéeféer la. Kon ni mu rombee woon moo ni jullit wi néew na bari na, am na paar alaxira. Jullit wi néew na bari na, am na lu koy xaar, yiw gu koy xaar alaxira. Fii nag Yàlla dàqal na waa ji bépp njabarkat bi bépp yiw. Te nag dàq googee mu tax mu ko dàqal bépp yiw ni du jot ci benn yiw ëllëg yawmal qiyaama, loole lu muy tekki mooy ni aha, safaan rek la fay am, ay rek la fay am, lor rek la fay am. Lii mooy laaya ju jiitu gi. Laaya ji nag di la tekki, di tekki yéeféer gi nga xamante ni nekk na ko yéeféer njabarkat wi. Naam, tafaddal ya walad.
وقوله يؤمنون بالجبت والطاغوت.
Yàlla gin. Naam, qaala Omar. Naam, naam, tafaddal, tafaddal.
قال عمر: الجبت السحر والطاغوت الشيطان.
Naam, tafaddal.
وقال جابر: الطواغيت كهان كان ينزل عليهم الشيطان في كل حي واحد.
Mbokku jullit wi, ginnaaw loolee nag Ibn Abdul Wahab toftale ci beneen laaya. Laaya ji nag romboon na ci bunt bi ñu génn. Yàlla di wax ak yahuud yi, Yàlla di wax yonante bi ne ko: alam tara ila alladina utu nasiban min alkitab. Xanaa gisoo ñi nga xamante ni jox nañ leen aslaf ci téere, jox nañ leen lenn ci téere, jox nañ leen lenn ci téere, muy xam-xamu téere yi jiitu woon. Yàlla yónnee woon ci, yónnee woon ko ay yonantaam, ku mel ni Muusa, mu yónnee ko Tawraat. Yàlla di wax nag yonant bi wax jo alam tara, loole yi lu yéeme la, muy xanaa gisoo, mooy ni istifham li taajub, li taajib, mooy da koy wax laaj koo xamante ni laaju xanaa gisoo lu yéeme lii. Naam, lu yéeme la. Nit ki nga yore téere, ñu jox la téere goo xamante ni mu ngi bàyyee ko ci Yàlla, téere Yàlla yëpp di woote ci tawhid, nga ne nga wàcc ko, bal yemoo sax ci wàcc ko, nga weccee ko loo xamante ni lépp réer la. Alam tara ila alladina utu nasiban min alkitab yuminuuna biljibti wa taaxut, ñuy gëm jibt ak taaxut. Mbokk jullit wi, ci lu wees woon romboon nañu ñu xam lan mooy jibt ak taaxut ak li ci magum lislaam yi waxee. Naam, ñu waxoon la daal ñenn ci ñoom nee nañu aha, loolu mooy seen wax daal, boo ko doon dajale génnul ci mooy njabarkat, mooy njabar, mooy aha gisaanekat yi, mooy ñiy woote woo xam kumpa, naam, ak yu ni mel, mooy xërëm. Romboon na Ñu waxoon la ni boo dajalee daal wax yépp, lii di jibt ak taaxut mooy ñaari tur la yoo xamante ni ëmb nañu kul maabud min dunillahi yutaa amruhu wa yuxda lahu. Mooy ni dafa am, dañoo ëmb lépp loo xamante ni ñu ngi koy jaamu walis borom bi subhanahu wa taala, lépp lu ñuy topp, naam, di topp ay digalam, di ko toroxlul walis borom bi, day dugg ci loole. Moo xam jabarkat la, moo xam gisaanekat la, moo xam xërëm la, moo xam lu mënti doon, dugg nañu ci ñaar yooyu. Moo xam seytaane la, dugg na ci loole. Lépp daal lu ñu jël jox ko place bu Yàlla, loole dugg na ci jibti ak taaxut. Fii nag Yàlla di wax yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi: xanaa gisoo, xanaa yéemu woo, xanaa gisoo ci ñi nga xamante ni joxoon nañ leen lenn ci xam-xam téere, ñu ne ñu bàyyi fi loole dem di gëm leneen lu ñuy jaamu walis Yàlla, lu mel ni njabarkat yi, lu mel ni gisaanekat yi. Naam. Mbokku jullit ñi, laaya ji comme niñ la ko waxee woon, boroom xam-xam yépp a dëppoo ne ci yahuud yi la wàcc, ci yahuud yi la wàcc. Yahuud yi, mbokku jullit ñi, bon gi ñu bon, yées gi ñu yées, moo leen yóbbee ba ñu bàyyi gëm Yàlla, gëm yonentam, weccee loole ak lan? Ak gëm leneen lu ñuy jaamu walis borom bi subhaana, lu mel ni njabarkat yi, lu mel ni gisaanekat yi, lu mel ni jaamu leneen lu walis Yàlla, lu mel ni topp seytaane. Kon boog laaye ji, mbokku jullit bi, dafay tegtale ni lii di njabar jëfu yahuud yi la. Ba jonn Yàlla tey jii bokk na ci xeet yi nga xamante ni lañu gën a xam ci lan? Aha, ci njabar mooy yahuud yi. Loolu lañ tuddee sixru yahud, muy njabar gu bon a bon, njabar goo xamante ni dafay yàq lu bare bare. Ba jonn Yàlla tey jii nit ñi xam nañ ko. Naam. Kon boog buñ ne njabar ñoom seeni aada la, seeni jëf la, moom lañu weccee woon démb ak barki démb, la leen Yàlla woo woon jëme leen ca, ñoom ñu lànk kaare jël njabar, gëm njabar, bàyyi loolee. Kon loolee lu muy tekki moo ni njabar lu wuteeg tawxiid la. Njabar nekkul jëfu waa tawxiid. Kon ku koy def, yow topp nga yahudi, toppoo tawxiid. Te li wuteeg tawxiid mooy lan? Mooy bokkaale. Kon boog njabar shirk la, bokkaale la. Mbokk jullit ñi, romboon na fii ñu ne Yàlla bu ne ci Alquran: alladina utu nasiban min alkitab, utu nasiban min alkitab. Barab bu mu ñëw ci téere Yàlla wi, loole aw xas la, aw yedd bu muy yedd ñu ni mel. Moo ni foo fekk ci Alquran ñu ne alladina utu nasiban min alkitab, xamal ni li muy wax ca ñoom mooy da leen ni xas, di wane ni ñooño baaxuñu, noonu baaxuñu. Ñii nag, ñii Yàlla tudd fii ne alladina utu nasiban min alkitab, ñii yelloo nañu ñu xas leen, yelloo nañu bépp xas, ndax li ñu def dara gënu ko ñaaw, ndax ñoom dañoo bàyyi li leen Yàlla jàngal, téere gi Yàlla yónnee ci ñoom, jàngal leen, woo leen ca boppam ci ñu jaamu ko moom bopp, moom borom bi, woo leen ci Alquran ba mu wàccee, mu woo leen ci Alquran, Alquran yépp nekk jaamu Yàlla kot, ñu bàyyi loolee jëndee koog lan? Jëndee koog njabar. Te loolee nag dafa am ci ñi askanaloo xeet wii, xeetu Muhammad salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Ñaata ci njabarkat ngay gis muy nax nit ñi, ni nga xamante ni seen aluwe guddul, xamuñu, jànguñu, ñu leen di nax. Naam, ñoom de Alquran la ñuy jëfandikoo, Alquran la ñuy jàng. Léeg-léeg sax mun nga ko fekk mu am benn mbaar di jàngale Alquran xale yi, fekk li mu toog, naam, li mu ferenkulaay, ci li mu ferenkulaay tooke gu mag la. Mbell yi fi di rey nit ñi, di kalaate di rey nit ñi, li mu toog moo gën a garaaw mbell yooyu fuuf. Waaye day nax nit ñi, ndax xam na ahlul islam wal islam dañoo fonk Alquran.
Naam, dañoo bugg Alquran. Muy wone nag ci lebér ni moom Alquran lay jëf, Alquran lay jàng, fekk li muy def yëpp njabar la. Li muy def yëpp njabar la, mbokku jullit bi. Loolee yëpp ngir nax nit ñi. Léeg-léeg ñenn ci ñoom, nit ñi dañuy dem ci ñoom, ñu ne: "Man de Alquran rek laa lay bindal." Naam, képp koo xamante ni xam na, naam, dina xam ni ñii binduñu Alquran. Bu ñu bindee benn laaye, niñ koy bind, bu leen neexee ñu juutal ko, bu leen neexee ñu bind ko, waaye nag jaxase koog leneen. Ay mbir la yoo xamante ni dund nañ ko, gis nañ ko. Dinañ la ci nettali ñaari misaal. Benn bi, waaraatekat bu mag la, bu magoon Sénégal, siw lool. Boobee rajo bii ñu tuddee rajo Dunia Excaf, boobee mu ngi soogay ubbi. Li ma lay wax nag ci année 90 yi la. Naam, jàpp 96 jëm ba 99. Li ma lay wax ni, man ak benn ci mbokk yi, mbokku sunnit yi, ñu ànd. Kookee ku siw la, ku siwoon la jamono jooju. Ñu ñëw dugg ci benn koñ ci koñu nekk Caaro yi foofee. Kenn ci ku dëkk foofee amoon atelier menuisier, waaye jamono jooju doxul, ndax noonu la mbir yi di demee. Yàlla léeg-léeg noonu lay def, kon ni mu wax: "Wa tilka al ayyaam nudaawiluhaa bayna naas." Bisi tey mu neex, tey mu naqari. Bu neexee am na noo war a jaamoo Yàlla, bu naqaree am na noo war a jaamoo Yàlla. Naam, Yàlla noonu lay doxalee addunaam gi. Kookee doon liggéey ci place boobee ba mbir mi dëgëree, waajuram bu jigéen ne ko: "Ah, doo gis diw?" Kookee ak ñoom ñoo bokk koñ. Kooku ak ñoom ñoo bokk koñ. Ki may wax, mën na am ay gorom ñu ngi fii ci jotaay bi. Naam, nekk ay bokk yu baax. Ne ko: "Demal ca moom." Mu dem ca moom. Waa ji won ñi, maag mbokk mi, won ñu kayit gi mu ko bindal. Kayit bi da cee bind jaxase ci Fatiha, bu ma juumul da ko juutal, def ci biddéew ak i nangam ak sangam yooyu ñuy def. Ne ko da ngay jël karaw sa jë, karaw sa nëq ak sa pokotaani, jaxase koog nangam ak sangam. Ba kookee, bu ñu waxee mu ne Alquran lay bind, bindul Alquran. Bu bindee lenn ci Alquran, jaxase na ko junni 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 ay yeneen yoo xamante ni ay xarfa fuufee la, mbiru seytaane la. Mu day fàttali li yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu waxoon. Naam, ne seytaane yi dem di yëddu asamaan, dañuy dégg benn wax, bu ñu ñëwee sànni ko, gisaanekat bi ak njabarkat bi, mu jaxase ko 100 fen. Mooy kii. Ñaareelu nettali wi, koo xamante ni maag moom ñoo bokk ñaari wayjur, ñoo bokk ñaari wayjur. Naam, mu topp ci man, ñu bokk ñaari wayjur, ñu jógee Soudan. Li ma lay wax mu ngi toll ak 2008. Naam, ñu ngi nekk ci biir kër gi. Naam, ñi am ñuy gas ci mbedd mi, ñoo gas a gas ba gis benn këyit. Comme que këyit bi arab lañ ko bindee, mënuñu ko lire, ñu ne nañ ko indil diw, ñu indil ma ko. Bañ ko indee, ñu ngi ko ubbi, gis ñoom ñu def ci benn rond rond bu mag a mag, mooy cercle yooyu yu mag a mag, daayira bu mag. Waa ji ko bind, njabarkat bi, bind ci turam, turu, naam, xale wu jigéen wi la, suñu ko turu waajur bu jigéen, mu bind ko ci, daal ci bind: "Wa alqaytu alayka mahabbatan minni, wa alqaytu alayka mahabbatan minni", def ci ay étoile yu bare bare, ay biddéew yu bare bare bare. Loolee yëpp njabar la. Xoolal benn aaye wala benn lenn ci laaye ji la bind bi nekk fale suratu Taaha. Loolee njabar lan la? Njabar xiirtal ku jigéen ki ci góor. Bu ñu waxee ñu ne, aha, Alquran la ñuy bind, binduñu Alquran. Ay njabar la ñuy bind. Léeg-léeg njabar rek la ñuy bind, léeg-léeg lenn la ñuy bind ci Alquran, jaxase koog 10,000 njabar. Ndax nit ñi nag, ku xamul ne, ah, kii de Alquran lay bind. Waaw, waaw. Ñoom loolee nag ñu topp ci tànku yahudi, moo ni jëndee Alquran, jaay Alquran, jëndee ko njabar. Ñii nag ñoo gën a yées ci ñu yées ñi. Ñii ñoo gën a yées ci ñu yées ñi, njabarkat yi. Naam, moo tax nag société bu ñu nekk, dëkk gu ñu nekk, bëri fa nit ñi jox leen nopp. Naam, dëkk boobee day dellu ginnaaw rek. Moo tax dina ñëw, naam, ci biir buntu wii de, ni ku ni mel, lan mooy àtteem ci lislaam? Mooy darbatun bi sayf, mooy cor ko jaasi. Ndax kii kuy cor jaasi, kii moo ci war a jiitu, ndax tooke gu mag la. Yufsidu ad dunya wal axira, day yàq àdduna ak alaxira.
Tas nañu kër yi, tas nañu sër yi, sëy yi, tas nañu mbokkoo yi, jaxase nañu xolu nit ñi, yàq nañu diine nit ñi. Mooy njabarkat yi, mooy njabarkat yi. Te nag aha, kuy woote ci tawhid war nga mën a jug nag jaamarloog ñu ni mel, wax lu mu leer nañ ñi bér ni ñii ñoo yàq société bi. Ndax te ñii nag, yaa axal islam, bokk jullit wi, mënuñu lor kenn lu toll ni ban banu puso. Waaw, ñeneen nit ñi bu ñu gisee nit jóg di wax ci ñii, naam, di leen jàjji wala boog di leen di dal seen kaw, di wane ci Alxuraan ak sunna ni ñii ci neen la ñu nekk, ñu ah kii ba duñ ko def nangam ak sangam, duñu def kenn dara. Munuñu lu toll ni ban banu puso ci nit ñi. Ñoom ak 10,000 iblis, ñoom ak 10,000 iblis, munuñu kenn dara. Naam, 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 naam. Donc lay ji dafay wane ni aha, ñii ñu bon lañu, aha, ñii dañoo wecce Alquran ak sunna ak diine l'islam, wecce kook lii di njabar. Ginnaaw loolee nag mu teg ci yenn firinu yenn sahaaba yi. Loolu romboon na. Omar ibn al-Khattab di wax ni al jibt mooy sihr, buñ ne jibt mooy sihr, mooy njabar, buñ ne taaxut mooy seytaane. Loolee mu wax lii lañ tuddee tafsir bil misaal, mooy ni salaf magum lislaam yi léeg-léeg benn baat dina ñëw ëmb ay mbir yu bari, waaye ñoom benn mbir la lañ ci tudd, misaal la. Loolu yemul ni tekkiwul benn yoon ni jibt ci sihr rek la yem, ni njabar rek la, déedéet. Waaye loole misaal rek la mu muy joxe. Waaw, day mel ni rek ñu ne la lan mooy mburu, kon lu Ibn Taymiya di wax, lu ñu ne lan mooy mburu, nga ne mooy mburu dugub bi. Mburu yemul ci mburu dugub rek, yeneen mburu dugg na ci, waaye loolu misaal la. Naam, looloo tax Yàlla ba mu wa ida marru bi lagwi marru kirama, wala mu ne walladina la yashhaduuna zuur, ñi nga xamante ni aha, li nga xamante ni neen la, ay fen la, duñ ko musa teewe. Ñenn ci salaf yi ñu ne mooy feetu yéeféer yi, mooy ñu nekk jullit ñi, nasaraan yi. Mbir mi yemul foofee, gën naa yaatu foofee, waaye loolu misaal rek la. Omar ibn al-Khattab lim ne jibt mooy sihr, mu ne jibt mooy njabar, loolu misaal rek la, gën na fee yaatu loole, waaye da lay won ni loole moom am na ci wàll. Lim ne taaxuut mooy seytaane, loolu yemul ni taaxuut mooy seytaane rek, waaye loolee lu muy wone mooy ne am na ci wàll gu rëy. Te keneen sax koo xamante ni taaxuut la, ñu ëppal ca moom ba jox ko aqu Yàlla, li tax nit ñi def loole ca moom, seytaane mu nekk ci ginnaaw, moo leen taaral loole, woo leen ci lu ni mel. Naam, ah, ginnaaw loolee nag mu tegaat ci waxu Jaabir, waxu Umar boobee Buxaari indi na ko ci téeréem, waaw, ci càllale goo xamante ni motul, luñ tuddee taaliq. Ibn Jarir indi na ko ci càllale gu mat sëkk ba yegg ci Omar, muy isnaad boo xamante ni càllale gu bu dëgër këj. Ginnaaw loolee mu teg ci nag waxu Jaabir, Jaabir ibn Abdillah, kii bokk ci sahaaba yi. Jaabir di wax ni lii di tawaaxit, luñ tuddee taaxuut, mu ne ñooñu aha kuhaanun. Kuhaan mooy koo xamante ni day aha woote woo ni moom xam na kumpa, xam na kumpa, li ñëwagul xam na ko, li réer xam na ko, nangam ak sangam. Loole dina ñëw ci kalam benn buntu wuj leen jagleel ñooñu. Naam, kon ñi ngay gis ci Sénégal rek bëri ba dee, góor ñi ak jigéen ñi, ñu ngi plateau télé yi, ñu ngi ci chaîne YouTube yi, ñu ngi ci rajo yi, ñu ngi ci journal yi. Lu xew ñu ne nangam ak sangam ci àdduna bi, ci Sénégal ak football beeg politique beeg nangam ak sangam, ñu ciy wax, nit ñi di leen déglu, ñu leen di jox aha ay numéro yu bëri, ay xale gu yoo xamante ni yu xonk cur. Naam, naam, ay yu joxe ay numéro nangam ak sangam. Yemuñu si loole sax, dañuy jógee Sénégal wala nekk Sénégal di téléphoné dëkku naar yi, di téléphoné dëkku naar yi, di woo naar yi naan la nangam ak sangam. Ay ñu bari ñu xam ñun, ñeen ñi nekk tullaab ilm, naam, ay ndongo daara nekk Arabie Saoudite, du ñu ay sénégalais, naam, dal na leen. Ñenn ñi nekk ay saoudien, dal na leen. Ñu wax ma ko nii, léeg-léeg ñu jox la numéro bi, ne la xoolal numéro bi moom ma téléphoné, nga gis muy 00 221 di Sénégal.
Ñu woote naan nangam ak sangam, yow borom da nga am nangam ak sangam, am nga alal gu bëri, lu tubaab tuddee trésor, mu ngi nekk fang, waaye il faut nga nangam ak sangam. Yooyu yëpp ay waxi neen la. Te ñooñoo di def loole bëgg ci alalu Arabie Saoudite bi la ñu bëgg ak ña fa nekk. Ñoom ñoo contre Arabie Saoudite ne wahabiya lañu. Ñoo nekk Sénégal, nekk ci tarix yi, sonal nit ñi guddeeg bëccëg, wahabiya, wahabiya, diine gu bees lañ fi indi, nangam ak sangam. Koo bañ jàpp ni moom dafa réer, bul bëgg ci moom tàngal mant. Bu ma jàppee ni man nii bugguma yéeféer yi, bugguma yahudi yi, bugguma franc-maçon yi, bugguma benn, du ma bëgg ci ñoom lu toll ni bën bënu puso. Naam, waaye ñooñu ngay gis ñooy jéem a yëkkante, jéem a nekk consul Sénégal Arabie Saoudite wala ambassadeur nekk fa. Li tax yow buggoo dëkk woowee, bu leen bëgg a gis sax, jàpp nga ni li ñu nekk dafa réer, loo fay ut ba leen di téléphoné wala ngay ut ku la tabb foofee poste. Yooyu yëpp mooy lan? Naxe mbaay nitu àdduna la ñu bëgg, àdduna moo leen tax a jóg, du diine. Li dox seen digganteeg Arabie Saoudite du dara lu dul ni ñooñu dañoo woote ci tawhid gu leer nañ, yëkkati drapeau l'islam ci kaw suuna, ci kaw suuf si, keneen yëkkatiwu ko fi. Naam, bu ma ne keneen mooy ni beneen dëkk, beneen état yëkkatiwu ko. Naam, am na ay nit ñu dëkk nag ci ay nit, ay gox-goxaan yu koy yuy woote ci ñoom li ñuy woote muy alquran gu leer nañ ñi, sunna gu leer nañ ñi, tawhid gu leer nañ. Waaye comme état bu yëkkati drapeau l'islam, naam, amul ci kaw suuf si tey jii. Looloo leen merloo, ndax ñoom ñu ngi nekk ci yii mooy lan? Topp seytaane yi, sihr ak yu ni mel, yii la ñu nekk guddeeg bëccëg. Te nag li ñee di woote muy tawhid googe, saa su bëree normal li ñu nekk, te bu normalee lu ñu nekk, aha, bu boobaa seen poos yi dootul dara doot ci nekk. Looloo tax wax ji bëri, looloo tax wax ji bëri. Ala kulli haal, ala kulli haal, aha, Jaabir mu ne ñooñu mooy ñi doon woote tawaaxit yooyu, mooy ñi doon woote xam kumpa. Te ñoo nekkoon nag fi kulli xay. Xay mooy qabila, aw kuréel ci arab yi. Arab yi ay kuréel kuréel lañu nekkoon foofee. Naam, ci bépp kuréel ci arab yi, aha, te doon am kenn ci ñoom koo xamante ni gisaane kat la, say, aha, wax ni maa xam ëllëg ak lu ñëwul ak yu mel noonu, moo fay toog di leen gisaaneel ak nangam ak sangam. Seytaane yi doon wàcc ci ñoom, ñooñu ñooy tawaaxit. Ala kulli haal, ñaari laay yëpp wane na ci lu bér ni li di njabar ak njabarkat yéeféer la, ñu bon lañu, seytaane yi la ñuy jëflanteel. Te tamit njabar moom mooy weccee alquran, weccee li yonent bi indi woon ak lan, ak leneen loo xamante ni bokkaale la. Yàlla nañ ci Yàlla musal, musal ci mboolem jullit. Xam naa ñu yem fi, mbokk jullit wi, ba ëllëg bu sobee Borom bi subhanahu wa taala ñu yeggali buntu wi de. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala lépp lu fi jóg mu nekk lu leer, lu tegu ci alquran ak sunna, waaye lu tegu ci déggin gi wér gi, muy dégginu magum lislaam yi. Hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamuhu ala alhabibi almustafa wa nabi almujtaba xalili rahman Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu ila yawmi ddin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.